Woon ni ke sax question boobu nga may posé. Bi ma naan la booy génn di rafet, di génn di rafet, ba xëy benn suba génn ñaaw, nga war a bàyyi génn. Waxin la. Gis nga Amadou Mahtar Mbow mi ñu woon ginnaaw bërki démb, yal na ko Yàlla yërëm te yokk leeram.
Amiin, amiin.
Day rafet di rafet ba bi muy am 103 ans di génn àdduna day rafet. Ndax ku ko gis ëmbal ko cofeel. Ndax bi mu liggéeyee le Sénégal, liggéeyal àdduna bi, jiite UNESCO, def lu nekk ba ñibbisiwaat Sénégal, daf ni askan man yéen a ma intéressé. Woote ay assises nationales yi ñëpp bokk ni hey, yéen dirigeants yi nga xam da ngeen a nekk société civile, nekk politique, ñu def ay assises ci lan moo mën a jubbanti Sénégal ci côté koom-koom, côté dundinu askan wi, côté politique yëpp ba noppi. Loolu mooy suñu xalaat ñun. Mais dafa am ñoo xam ni ñoo sabab suñu existence, mooy peuple bi. Ñu ni kon dañuy génn ci assise nationale def consultation citoyenne. Chaque Sénégalais ñu jël xalaatam ci ni ko loo xalaat ci koom-koomu Sénégal, loo xalaat ci économie, loo xalaat ci politique. Liggéey liggéey bu am solo, génn ay charte yu ñu teg. Macky Sall ñëw ni leen si ñëwuma leen parce que gëwuma leen. Au lieu ñu wax Sénégal yi ni leen ki ngeen bëgg a fal nee na gëmul yéen li ngeen wax. Lu ngeen ci góobee na ngeen ko gar, mais dañu nëbb loolu. Macky Sall falu, jël charte assise nationale sànni ko fale, dem indi yoonu yokkute mi nga xam ne puusul paasul.
Leen intéressé.
Puusul paasul. Mag mel ni Amadou Mahtar Mbow ak ñu dund comme ni mu dundee ba bu ñuy am 103 ans dañuy rafet. Parce que ku leen xool xam ni seen kanam dafa fees dell ak sagesse, muy xekma. Par contre, boo jëlee sama papa Doudou Wade, boo yónni waatee démb ci ba ñuy jàpp Idriss Seck en 2006 wala 2005, ban la ci sax xeet yooyu la, ba ñu saxal haute cour de justice à l'Assemblée nationale, étant président groupe parlementaire libéral, ba muy jóg di jubilé di tëb, xoolal dafa tëb Khalifa. Cëpp cëpp cëpp, on a gagné à l'Assemblée nationale. Uniquement on a gagné parce que dañu bëgg, dañu nar a dugal ci kaso bi Idrissa Seck. Suñu bàyyi Doudou Wade moom moo ni tey bi muy wax ba ci fin bi, élément bi nga dugal ba ci fin bi, dañu li Idrissa Seck wax rek ci point boobu mooy dëgg.
Li Idi wax.
Rek mooy dëgg. Man bi muy wax may déglu élément bi. Bi mu jëlee waxu dëggu Idrissa Seck, sama xel dafa demaat 2006 ci ba muy jubilé à l'Assemblée nationale. Tey ku ko joxaatoon ni ko jubilé comme na nga doon jubilé ba ñu ne dañuy tëj Idrissa Seck, mënatu ko. Nafraxu min al ayam wa naqtauha wa kullu yawmin mada naxsun min al ayam. Li nga mënoon daaw mënoo ko ren, li nga dundoon daaw doo ko dundaat. Jeudi tey bii li muy nekk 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 alxames bokkut ak alxames bi passé. Li muy nekk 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 jeudi mun tey mag jeudi bii ñu dëgmal. Donc moom bu joxee xalaatam ba am nu mu ko interpréter ci sortie bi gouvernement bi war a def tey ci ngoon, ba jaawale ko wala mu interpréter ko ni moo nar a doon déclaration politique générale bu Ousmane Sonko, ñaata ngi ci mooy góor gi contexte politique gu tey raw na ko mel benn. Ñaareel bi tooña nga ca, ñaareel bi tooña nga ca, parce que gouvernement bu génn di waxtaan, Macky Sall ko fi jëkk initié. Chaque mois ñetti ministre génn wax lu dul aju ngooñ, mujj gi ñu xam ne li ñuy wax soof na askan wi, ñu teel ko bàyyi. Ñii jëluñu méthode boobu, mais daañu wax ngoon c'est la première fois gouvernement woote rendez-vous building administratif, mais nañ dem déglu leen. Dina doon occasion xëy na ñu dellu soit ci ñi ñu nii dañu leen ay ñu génn Sénégal, wax ci budget bu Sénégal, wax ci li ñu fi defagum, wax ci li ñu namm Sénégal, wax ci voyage président de la République, woo def ay recommandations ci li ñu war a def. Démb ministre bi wax lu jëm ci wàllu énergie, mu ngi annoncé wàññi teg courant bi, ñu wax fan lañ ci toll. Sénégal yi toog di leen xaar, ñu gis ni réew mi sàcc xaalis amatu fi, mu doon lu yaakaar lu mën nañ ñoo wax sax ngoon lan la ñu sakkan lañu dajaleegul ci wàllu xaalis bi ñu fi jëlee sàcc ak léegi. C'est-à-dire li xew ngoon kenn xamagu ko, donte dañuy interpréter.
Kon yow boo yeggee ci interprétation ba di ko woowee déclaration politique générale, te nga bokk ci ñi nga xam ni xam nañu seen position ba ñu taxawee woon ba Idrissa Seck doon def déclaration politique générale am ba. Te ñu ni mooy ba muy wax dooleel góorgóorlu, xeex njublang. Mais mënuñu nekk ci réew bu góorgóorlu gën a wala kànna njublang affaire am di gën a dox. Li ma la wax booba Xalifa ay 2003, 2004, defe naa 2004. Ñun ñu fàttaliku na nga taxawee woon ci boobu la déclaration politique générale. Boo jëlee loola en tant que président groupe parlementaire, bëgg ko méngatle ak ndajem ak taskatu xibaar yi gouvernement bu tey bii def. Loolu mooy compatibilité tey ak ni contexte politique biy doxe. Moo tax ma ne la boo amee 60 ans, soppil aw doxalin. Sage nga war a doon bu dañuy bénéficier wu ci yow, dañuy bénéficier wu ci yow ci di la woo di joxe say idée. Dama seetaan émission góor gi Doudou Wade bu mu defoon ak Modou Mbaye Garmi TFM.
TFM.
Émission baa ngi tudd Tànneef. Mais émission bu neex Xalifa, xoolal góor gi di la nettali moom jaar-jaaram, fi mu juddoo, ñuy ay maamam, fuy cosaanam, fu mu jàngee, magi démb yi doon def politique, ni ñu doon doxale Sénégal, jikko yi rafet, leçon boo xam ne du début à la fin lépp sagesse la. Ma ni góor gi fii la toll tey, émission yii la war di def. Te gëntaan góor gi Doudou Wade émission yooyu la war di def.
Ay politique.
Tànneef, def ay cours de motivation. Jàppandalal télé yi di ko laaj ci ndaw yi def immigration clandestine, lu mu leen di ñaaxee pour ñu toog, ñiy rawale alalu askan wi, nu mu leen di ñaaxee pour ñu toog, ñiy jaay baykat yi doole di leen nax di nangu seen suuf, nu mu leen di waxee dëgg pour ñu bàyyi tooñ gi, nu muy ñaaxee ñi ni dëkk bi kenn du ko tabax, dañoo war a bàyyi ñu tabax dëkk bi. Parce que bi Dakar nekkee ab gott, Dakar bi mu nekkee ab gott fi la ko fekk moom, yal na fi gën a yàgg. Bi Dakar nekkee ab gott laa ni fi la ko fekk, bi ñaari tali gi mu dëkk nekkee ab àll fi la ko fekk. Kon tey sage la, bëgg ak bañ sage la. Boo seetaanee émission mu ngay xam ni foo toll fu nekk waxee noonaa dàq. Mais gouvernement buy jàkkaarloo ki journaliste yi tey nga interpréter ko, méngale ko ak déclaration politique générale, parce que ni politique gu tey bii doxee raw na la. C'est vrai que nag am na xam-xam lool góor gi, waaye daa am lu mu jàngul woon te expérience am aussi mayu ko ko. Mooy ni politique gu Sénégal doxee ci l'an 2004. Góor gi musta fekkee président de la République du Sénégal bu organiser ay élections te bokkul ci élections yi. Li muy doon mag lépp mosu koo fekkee. Moo ko Moustapha Niasse yëpp mosuñu koo fekkee, yàlla ñu fi gën a yàgg. Xam nga loolu échappé na leen ci wàllu seen expérience. Ñu nag ñoom ñoo ci maase. Parce que ñoo ko dundandoo. Rawuñu ci de.
Ah, ñoo ci tolloo de.
Benn. Nekk ci opposition bi, gagné ay élections présidentielles deux premier tour, ñoo ci maase, maguñu ci. Parce que muy soog a am ci histoire politique bu Sénégal, ñu dundandoo ko ak moom. Nekk président de la République, ñu valider sa candidature, fekk nga nekk ci kaso bi, nga génn gagné élection yi, musu koo dund, musu koo fekkee. Donc ñu nag moom ñoo ci maase. Kon da ngay yëg ni kii contexte tey bi daf ko raw, parce que la ma doon fekkee démb la mënta méngaat leeg tey, parce que tey du jamonoom. Mais dañ ko fekkee, dañ ko fekkee ndoo ak moom. Moo tax mu mën koo interpréter ni déclaration politique générale la. Mais déclaration politique générale, ni ñu koy waajee, ni ñu koy defee, xam na ni bokkul ak ndajem bu ñuy séq ay taskatu xibaar ca building administratif. Déclaration politique générale daañu ko def bu jotee. Te moom ci gémmiñam laa nangoo, sama baay Doudou Wade, mu ni règlement intérieur bi nekk Assemblée nationale, faux règlement intérieur la. Faux règlement intérieur, maanaam dañu ko soppi. Loolu lu mu ci jublu woon muy xamal député ni Macky Sall nax na leen, kon dañuy soppi règlement intérieur, muy une bonne information boo xam ne jox na ko. Mais suite bi lan la doon bu fekkee dañu leen jox faux règlement intérieur foofee ci Assemblée nationale? Mu doon loo xam ne tey moom bu gisee loolu am, en tant que koo xam ne mu am xam-xam ci Assemblée nationale, yàgg nekk président groupe parlementaire, xam règlement intérieur Assemblée nationale, Xam danger bi nekk ci falsifier règlement intérieur Assemblée nationale. Xam ne bañoon Amadou Ba defi déclaration politique générale, bëgg jàppandal Macky Sall mu gouverner ba décembre wala mu am beneen mandat wu 5 ans, parce que gars yi dañoo rafet njort dong naan Macky Sall dafay bëggoon toog ba décembre. Macky Sall bu fi toogoon ba décembre, toogaat fi yeneen 5 ans.
Gën a toogaat.
Non, yeneen 5 ans la fi toogaat. Macky Sall bu fi nekkoon ba décembre laa la wax, dina fi toogaat yeneen 5 ans. Léegi nag góor gi yi mu découvrir te politique, réalité politique imposé ko population bu Sénégal mu dund ko, dañu cee rawul, parce que loo nekk nekk mag mosoo dund li politique gu Sénégal wane ci 2024.
Ñëpp ko dund.
Moo tax boo ko interprété ndoo ak ñun, mën naa am ñu raw la ci ñun ñu tolloog jamono ji, ñoo la ciy man, ñoo la ciy man. Loolu mooy problème mu góor gi Doudou Wade. Moo tax par exemple ma lay jox benn exemple. Xam nga man maa ngi lay nettali yow Khalifa loo xam ne fàttaliku woo ko. Mooy ba muy jubilé Assemblée nationale bi ñuy taxawalee haute cour de justice, chantier Thiès yi taxoon ñu jàppoon Idrissa Seck ki gagné woon marché bi, tuumaalante yi fi amoon ba ñuy tëj Idrissa Seck tey, te ki ko tëjoon yal na ko Yàlla yërëm, gaañu na, Cheikh Tidiane Diakhaté. Ak xew-xew ya fa xewoon yépp bi Farba Senghor di tuur ay neefere kër Idrissa Seck, di attaquer ay organe de presse yépp, yow fàttaliku woo ko. Bu ma dundandoo ak yow ci plateau bi 20 ans, su ma bëggee àndandoo ak yow di continuer di interpréter actualité yi ñëwaat 20 ans ci kanam, damay soof.
Bien sûr.
Su ma ko xamee soof naa, bu ma ko xamul soof naa. Beneen exemple, Père Abdoulaye Lam, kan moo ko dàq présenté journal Olof Sénégal? Kenn. Ñun ndaw ñi di suñu morom, parce que am na voix bi, am na expérience bi, mun na ko, macha Allah. Mais bi mu ñëwee Sen TV, daf ni xalaatu la dugg ci rédaction bi, parce que ay xale yu mën a joxe information ci jamono ji mu toll ñu ngi fi. Moom ci diine la, diine jëla jëm. Moom kooku daa xam boppam. Dem uti émission diineem di ko doxal. Mag day xam boppam. Fa kullu yawmin mada naqsun min al ayyam. Moo tax góor gi mënut a interpréter li nar a xew ngoon, mënu ko interpréter.
Déedéet.
Parce que intelligence bi mu laaj ndaw ñi toll ci tey, moom mënu koo comprendre.